شفاء صدوري ضياء دوري
Acca, moo ngi noonu, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu ngi nuyu baax a baax di leen ziar. Ñu ngi fii nga xam ne moo nekk Magal Touba 2025, ñëw si nga xam ne moo nekk kër Cheikh Bara Ndiaye. Kenn dootu ko présenté si Sénégal, waaye rawatina mu nekk honorable Cheikh Bara Ndiaye, parce que xam ngeen ne député la. Tey mu yàgg seen ñëw seet si ko, mu doon li nga xam ne nii lu am importance la. Donc bàyyi itam yëpp li nga xam ne moo nekk Magal Touba, mu ñëw seet si nga xam ne moo nekk Cheikh Bara. Alors dañuy dem daal di koy nuyu ba pare. Voilà, ñu ngi gis moo ngi noonu di ko présenté ñi nga xam ne moom moo nekk ay doomam. Dégg ngeen sax sànq waxtaan bi nga xam ne ñoom ñaar ñu ngi koy am suuf, mu naan ko sama doom bu jigéen yow la lay déglu, yow rek yaay fansam. Donc buy déglu keneen sax da koy zappé dem indi keneen. Dégg ngeen gisee noonu moo ngi koy présenté, mu naan ko ndax xam nga nga xam ne moo nekk Mia Guissé? Neen ko oui, xam naa ko bu baax a baax. Et c'est normal, xale yëpp xam ki nga xam ne moom moo nekk Mia Guissé, parce que moom moo ko kii. Dégg ngeen loolu, oui. Voilà, alors dégg nga kàddu yi nga xam ne ni moo koy c'est bon.
Ah non, am na yaa kay xanaa ne moom mu ne ndax da ngay wax.
Bête de scène, la queen, le tsunami de la musique sénégalaise, l'enfant chéri de Tambacounda, l'international, suñu Mia national et international, la voici qui fait la fierté alors du peuple sénégalais. Merci à vous aussi. Vous avez mené un travail de titan, un travail exceptionnel qu'on ne peut pas énumérer. Alors merci infiniment de votre générosité sans faille. Qu'Allah vous bénisse. Hakuna Matata. Et dans un instant d'abord, on va vous laisser avec nos amis pour juste parce que ces derniers ont la mayonnaise, ils doivent remuer la mayonnaise, n'est-ce pas, mes très chers? Voilà, rapidement, mettez-vous à l'aise.
Merci beaucoup, frère. Alors moo ngi noonu mbokki internet yi, Cheikh Bara Ndiaye sunu papa, honorable député, neen jox Mia Guissé mu kàddu ba pare moo doogaa di yëkkati. Salaamaaleykum Mia, ñu ngi lay nuyu bu baax di ziar.
Salaam, moom maa ngi ziar di la sargal bu baax a baax.
Alors ñu lay nekk Magal Touba 2025 bile, nga bàyyi ñëpp daal di fekk si nga xam ne moo nekk honorable député Cheikh Bara Dolly, yan kàddu nga yëkkati?
Di kontaan bu baax tey teew fii parce que Cheikh Bara sama papa la, sama xarit la, mu nekk sama collègue bu yàgg. Donc tey mbégte la ma ñëw fii seet si ko, ziar ko, ziar njabootam yëpp.
Alors ñu gis ay njabootam presque ñoom ñëpp dañ laa bëgg, dañ laa sopp, ay doomam sax sa woy rek dañuy déglu. Loolu ça vous fait quoi?
C'est un honneur pour moi, c'est vraiment un honneur pour moi parce que kilifa la te mu dem tey ba ay njabootam di déglu sama woy, honneur la pour man franchement. Donc dama si kontaan bu baax a baax.
La moo nekk seen relation yéen ñaar?
Sama xarit la, sama papa la, sama lépp la vraiment, nit ku baax la waaye vraiment.
Alors honorable député Cheikh Bara, ñu ngi nuyu bu baax a baax di la ziar, papa.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu bu baax, di am contentement seen teewaay fii.
Maa ngi gisee tey gannaaw bañ la ndokkalee li nga xam moo nekk Magal Touba, yow lii sa màggal la, na nga gisee Magal Touba ren bi?
Waaw, màggal gi moom vraiment kontaan nañ, ndax màggal gi moom vraiment, xam nga màggalu nawet day xaw a métti, dina boole tàngoor, da ngay am risque mu taw ak yooyu. Mais nag vraiment taalibe yi moom xam wuñ loolu. Tàng na, mais gis nga ñëpp ñëw nañ, te Yàlla suturaal nañu ba màggal gi ñu ngi mi ngi bëgg a toll ci jeex, 2 jours yi gën a am importance. Yàlla suturaal nañu ba ñi ngi màggal. Tàng na nag wax dëgg Yàlla, mais tawul. Waaw, tàngoor bi nag moom xaw na metti, mais ñi ngi mastawu nit ñi rek. Waaw, xam ne nawet la rek, waaw.
Alors tey na la lay def sa doom nga xam ne moo nekk Mia Guissé, wax na ko léegi, papaam nga, léppam nga, mu ñëw ziar la, bàyyi ñëpp daal di ñëw ziar la.
Waaw, Mia de, ni mu ko waxee, sama rakk la, sama doom la, te it mën naa wax sax ne kilifaam la ci lu bari, ndax xëy na amaana ñu bari mën nañ ko bañ a xam, wala boog Sénégal mën na ko bañ a xam, mais man ak moom am nañ ay relation yu baax yoo xamante ne wax dëgg Yàlla, Moom nit ñu bari xamuñu ko, mais man xam naa ko. Parce que Mia dafa nekk, boo gisee ma am contentement bu baax, mooy dafa nekk jàmbaar. Vraiment jigéen la boo xam ne jàmbaar la. Xam nga bu doon Amérique, fii Sénégal sax mën nañ fonk nit ku jàmbaare, mais bu doon Amérique, self made man, nit ku nga xam ne da nga tàmbalee ci zéro, liggéey ba tabax sa bopp. Ba tey gis nga sama doom yi, xale yu tuuti yu am 5 ans, ku ñëw boo ko nuyoo kii kan la, da lay wax Mia. Loolu dafa lay wan ne am na benn tolluwaay bu mu am, benn dimension bu mu am ci sénégalais yi. Vraiment tey gis nga bi mu duggee ci kër gi, ñëpp ku nekk li nga doon def bàyyi nga ko nga ñëw taxaw parce que Mia moo fi ñëw. Loolu nag lenn lum liggéeyal boppam la ba toll fi mu toll. Man nag wax dëgg Yàlla, xam nga dinaa sax déglu way, parce que man moom sëriñ nandite laa, damay déglu lépp. Waaw, damay déglu lépp, di déglu ñëpp, mais waykat yi may jaxasool bëriwul. Mais Mia mi dafa nekk jigéen bu am fulla, bu am diine, bu am caractère, ba noppi xam lim bëgg, ba noppi xam fi mu jëm. Xam naa en dehors liggéeyam man, parce que soirée du ma ci dem, mais en dehors liggéeyam man ci laa ko gën a xam. Mais en dehors liggéeyam man nit jigéen bu yiw la, jigéen bu am diine la, ba noppi jigéen bu te nit la bu am kàddu, sàmm kàddoom. Loolu moo ma gën a tax ma naw ko vraiment. Lu bëree bëree bëri sax ci àdduna, lu bari dina ma ci laaj xalaat wala ma ci wax sama xalaat, ñuy discuter ci lu bari, ñu jàppalante ci lu baree baree bari, mu def ma kilifa am daal ci gàttal. Mais wax dëgg Yàlla, xam naa Mia mi nit ñi xam ci scène musicale bi ak man Mia mi ma xam xëy na mën naa bañ a bokk, parce que man Mia bi ma xam moom soxna pire la, maanaam jigéenu soxna yooyu yaay ñi ñuy wax yaay faal fii, loolu la. Parce que nit bu sell la, ku bëgg diine, ku am kersa sax, surtout que so kersa ci lu bari. Kon man témoignage boobu laa mën a def ci moom. Mënu ma ko woon a def nag, dama doon toog nii nit ñi wax ma xam naa, mais doo mën a wax parce que nit ñi xamuñ ne duñ xam. Mais comme tey Yàlla def na mi ngi nii toog, dinaa ko mën a témoigner rek. Voilà, vraiment daal man li ma xam si moom daal mooy lu mu bëgg ci àdduna mën na ko am, parce que nit ku yaru ba noppi gëm sa liggéey, loolu lu mu la mënta may amul. Voilà, te nit ku am fulla la, ku taxaw la. Waaw, di wax nag Sénégal moom man Mia sam Mia la. Waaw, xam naa moom ku ko laal daal dig ma laal. Waaw, loolu daal laa la wax. Du Waly mooy way ku la laal laal ma, loolu Waly koy wax. Ah waaw, léegi nag Mia moom ku ko laal laal ma nag. Waaw, wax dëgg Yàlla sama Mia la vraiment. Waaw.
Alors yan kàddu nga koy dénk? Xam nga ni milieu bi bu nekk doy na waa tur, bëri na ay faxasal. Yan kàddu nga koy gën a dénk?
Waaw, milieu bi moom nekk doy na waar, mais doyul waar, parce que boo jëlee am na benn koo xam ne ci ëttu politique bi lañ koy gën a consommer, muy Machiavel, mais ku xam àdduna la, di wax ci àdduna. Daf ne pouvoir bi nga xam ne da nga lijjanti ba toog ci, kooku bu jafee gérer la, mais pouvoir boo xam ne mbëggeel moo la fa teg, kooku ku yomba gérer la. Te Mia bu tollee fii rek, cela veut dire que nit ñi ñoo ko bëgg. Waaw, wax mën naa bëri, nit ñi mën nañu am ay tomb yuñ bañ a d'accord ak yow, mais am majorité sénégalais ñëpp dañoo bëgg Mia. Loolu nag vraiment lu yomb la, mooy talent bi nekk ci moom. Loolu man mënuma ko ci conseiller parce que du ma waykat, moom ma ko dàq, mais comportement bi mu am vers ak sénégalais yi, man ci laa ko mën a wax. Mooy mu xam moom lan moo tax nit ñi bëgg ko rek, mu nekk foofu. Sénégalais lépp mën nañ wax, mais dañu bëgg nit ku jàmbaare ba noppi, dañu bëgg nit ku man li muy def ba noppi, nit ku yaru. Te Mia yooyu yëpp mi ngi si moom. Soo jegee ak tuuti moom di nga xam ne jàmbaar la vraiment, liggéeyam rek la gëm. Yeneen coow yi nga xam ne ñun ñëpp koy déggandoo, coowu àdduna la. Loolu ku nekk da nga koy am. Souvent di nga am yu nga xamante ne ci sa kii la bokk, ci sa destin la bokk. Ay mbir yi àdduna la yoo xamante ne du dara. Te saa bu ñëwee sax da nga ciy gis dana ci feeñal ak mat ba nga xam ne benn lenn lu xeetu manqué du ko ci wane. Loolu nag man loolu laa koy dénk, parce que nit ñi moom dinañ gunge nit, mais bëgguñ ko yegg. Waaw, sénégalais nit lafañ bu toog, maanaam yor na ma ko Yàlla jéggal sax, ku am ay jafe-jafe daal rek laa mën a wax. Nga xam ne da nga am ay jafe-jafe daal, bëgguma tudd moo bi ma tuddoon, retiré naa ko bu baax. Ku jafe-jafe boo defee dara Maanaam dama bëggoon a wax rek mooy koo xam da nga tële dox toog, maanaam ba noppi amoo dara, ba noppi toog ci internet naan dama sonn, jafe-jafe yi ma nekk, ñooñu kooku moom kenn du ko wax dara. Ñëppay boo doon xool ay commentaire am, ñëppay wax ndeysaan, ay ndeysaan. Mais boo xasee nag ba am jéego yoo dox, dina am ñu naan oui, am ñu naan non. Loolu mooy doxalinu Sénégal. Léegi nag li am solo mooy nga xam fi ngay teg sa tànk, am fulla bi nga am. Bu soobee Yàlla moom, man jàpp naa ne fi nga jëm di nga fa yegg. Voilà, fi nga jëm di nga fa yegg, parce que vraiment nit nga ko nga xam ne partout Afrique, partout Sénégal, fépp dafay dem. Te fu mu mën a dem tamit, maanaam dafa bokk ci ambassadeurs yi nga xamante ne dañuy jëmmal drapeau kiiwu Sénégal, voilà.
Maa ngi dégg ngay woy su suuf benn woyam, ban woy moo ci gën a neex?
Waaw, man nag way wi nga xam ne sama doom yi daal moom moo leen gën a neex, moom man moom ma gën a neex. Waaw, sama doom yi, allo bébé. Waaw, allo bébé daal, allo bébé moom sama doom yi moom boo tegee allo bébé, ñun ñëppay ànd ak mbay. Waaw, nee naa nag yéen na ngeen yaakaar ne allo bébé bi yéen lay waxal, waxut ak yéen, bébé bu mag bi lay waxal. Waaw, parce que bébé bu ndaw kenn du ko wax attan nga ma. Xam nga bébé da bébé attan naa la, mais bébé attan nga ma loo xam nga waxut ak bébé yi, mais ñoom dañoo yaakaar ne ñoom lay waxal moo tax. Waaw, moom bébé yu mag, bébé yu am sikkim yi lay waxal.
Alors Mia, ça vous fait quoi tey mu jël ay témoignages, xam nañu kilifa bu mag la, rawatina ci mu nekk député, jël témoignage rafet di jëmale ko si yow?
Comme ma la wax rek, moom moo honneur la pour man, parce que mu yëkkati témoignage yi nii, moom moo wane loolu noonu vraiment. Moom moo taxawaayu kilifa, moo taxawaayu mag, moo taxawaayu papa. Donc mënuñu dul delloo ko loolu, te vraiment mën na place am bu baax a baax. Donc honneur la pour man vraiment.